Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi toog ak Seydou Oustaz Massila Kane. Defoon nag waxtaan bu am solo boo xam ne benn audio la woon bu yaatu, ñu bëri sax xam naa ne du ñàkk teewlu woon nañ ko, muy diggante Seydil Hadj Malick ak Serigne Touba. Mbokk mu baax moomu, naka la ñu bokkee, maanaam lien yi nga xam ne moo leen tënk ci wàllu familial. Loolu indi woon na ci ay leeral yu am solo ba dugg ci Serigne Fallou, li nga xam ne waxoon na ko ne tuuti ko noonu mu bokk ci famille si. Loolu nag lañ bëgg Oustaz Seydou Oustaz Massila Kane mu dellu si ci leeralal ñu ko, ndax fi jamono toll ku ne war ngaa xam la nga bokk ak sa nawle, rawatina ñoo xam ne ñoo bokk réew mi. Kon Seydou Oustaz Massila Kane, nu bàyyi la nga ñëwaat ak ñun ci diggante boobu nga xam ne mooy diggante Seydi Hadj Malick ak Serigne Touba ci Mame Maram Mbacké.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Wilaan, tabarakallahu, ni ma ko waxee woon ci Ibrahima Dia rek, laaj nga lu bari lool lool lool, waaye lii nga laaj tey dafa ëpp njariñ li, dafa ëpp, te mooy diggante Cheikh El Hadji Malick radiyallahu taala anhu ak Cheikhul Khadim Serigne Touba radiyallahu taala anhu. Dañu bokk lépp. Kon tabarakallahu, njaboot gi war nañu xam ni duñu ñaar, kenn lañu. Maam Maaram Mbàkke moo leen meññ. Ah, xëy na historien yi nga xam ne dañ ciy wax sax gën nañu yaatal, gën a xóotal, waaye dama ciy résumé lu gàtt rek comme ni ma ko waxee woon. Maam Maaram Mbàkke dafa am ci njabootam ku ñuy wax Amadou Farimata, Ibra Farimata, Cerno Farimata. Yooyu nag boo gisee ñu di ko dàkkentale, mooy bu dee ay doomi baay yoo xam ne bokkuñu ndey pour ñu te ñu bokk tur, yenn saa yi dañ leen di ràññeentale noonu, tudd seen turu yaay. Moo tax ñu wax ni Amadou Farimata, Ibra Farimata, Cerno Farimata. Amadou Farimata moo meññ Mëti Mbàkke, mu meññ maam Ousmane, mu meññ Seydi El Hadji Malick. Ibra Farimata moo meññ Balla Aïssa, mu meññ Maam Mor Anta Sali, mu meññ Serigne Touba. Cerno Farimata amoon na ñaari doom, muy Astuwaalo ak Xëri Mbàkke. Astuwaalo moo meññ Maam Jaara Buso, mu meññ Serigne Touba. Xëri Mbàkke moo meññ Ngañ Ñang, mu meññ Safeetu Ñang, mu meññ Alaaji Abdou Aziz Dabaax. Moo tax dama daan wax, bu ma ko waxee ba agsi foofu, ma ni ñi togg ceeb bi yàquñu ko, ñi ko tegaat ci gaz bi ñoo ko yàq. May wax tamit ni bi ci des mooy Serigne Fallilou Mbàkke radiyallahu taala anhu daf daan wax ni kon tuuti ma sant si, kon tuuti rek ma sant si. Bu ko masaan wax, ñu bari duñu xam lim ci jublu. Ndekete maam Ousmane mi meññ Seydi Hadji Malick ñaari soxna la yoroon, soxna bu ñuy wax Fawade Wele ak soxna bu ñuy wax soxna Mati Ñang. Maam Fawade Wele moom meññ Seydi Hadji Malick. Bi maam Ousmane génne àdduna, ñaar ñooñu ñoo ko tenj. Bi ñu summee soxna Mati Ñang, góor gu ñu wax Ahmadou, Sëriñ Ahmadou Bousso, Sëriñ Bousso bee bokk ak maam Jaara Bousso ndey ak baay, moo ko jël am ca doom bu jigéen, tudde ko Awa Bousso, muy doomu ndijaayu leng Sëriñ Touba. Sëriñ Touba jël ko am ci Sëriñ Fallilou Mbàkke. Ndekete yoo maamu Sëriñ Fallilou Mbàkke tenji na bàyyu Seydi Hadji Malick. Ma ne xam nga ni kon ñi togg ceeb bi yàquñu ko, ñu ko tegaat ci gaz bi ñoo ko yàq. Bi ci des, ma ni fraternité bi nekk diggante Baay Faal yi ak Tiijaan yi ci wàllu mbokk rek laay wax nag. Cheikh Ibra Fall waajuram muy Ahmadou Fall Seer Ndiaye, kenn denc ko Touba, ma nga ñu denc fële ci Njare. Amadou Fall Seer Ndiaye moomu ak Ndaak Fall meññ maam Amari Ndaak Sekk bu cene ba ñoo bokk ci wàllu baay. Kon xam nga ni ñooñu ñoo bokk lépp. Tabaarakallaahu, ma ciy nettali nag loo xam ne tofal ko ci keroog bi nga xamee ni jumaay jee ca kel te ay meeru ñi nga liggéey ca liggéey bu rëy, ñemewu ma wax ni moo ko tabax, waaye def na ca lu rëy. Bi ñu koy inauguré, Sëriñ Abdou Aziz Al Amin la fa ay meeru indi. Soppeem la woon, xaritam la woon, léppam la woon. Bi ñu ñëwee keroog, maa ngi toog ci kanamu Sëriñ Abdou, muy nettali loo xam ni taalibe bu nekk war nga koo dégg te bàyyi ci xel. Ndax Sëriñ Abdou nee na sëñ Sidi Maxtaar Mbàkke daf ma woo téléphone, waaye ma dégg ni ñuy waxtaane ci téléphone bi, ma yëg ci biir waxam ni dafa mel ni daf maa soxla te wóoru ko su ma woo dinaa am woyofu fekki ko wala déet. Mais nee na bi ma comprendre loolu rek, moom sëñ Abdou wax de, Nee na ci laa ko ni góor gi, ñun sunu tariixa yi, ku la mag mooy sa kilifa te yaa ma mag, waxal loo bëgg ma def ko. Nee na ma mun na kon nag seet si ma Touba, dama laa soxla. Sëriñ Abdou nee na ma déplacé dem fekk ko Touba. Nee na ba ma demee, mu jël 13 xar yu mag jox ma, ni ma maa la ko dimbalee ci tabaski gi, ndax xam naa ne sa yen diis na. Nee na li ma lay ni kon nag li ma lay doyee mooy ñaari tabaski ak ñaari kor yi am ci réew mi rek moo tax ma lay woo, te man xam naa ne bu ñu ci waxtaanee ba dëppoo ci dina jeex ci réew mi. Xam nga ne kon ñii nawloonte nañu te fas nañu yéenee ànd. Gis nga loola ba mu jibee, ubbi na benn bunt boo xam ni sëñ Maodo si noonu la ne bërit dem Touba seeti sëñ Sidi Maxtaar, jóge fa dem Taïf. Sëñ Basiiru Abdul Qadir jóge Tiwaawan, jóge Touba ci ndigalu mag ñi, ñëw Tiwaawan ndokkeel si. Muy ay jëflante yoo xam ni lu rafet la, lu mën a noppal taalibe yi la. Ma wax nag ni taalibe yi nga xam ne nag bu sëriñ si waxee wax yu rafet noonu, wala ñu jëflante jëflante yu rafet, day mel ni da leen na déranger ba bu ñu génnee dañu naan sëriñ bi de noonu lay mën a waxee, wala sëriñ bi de noonu lay mën a doxalee. Ma ni loolu ñay def ñay waxe noonu, ñooñu ñooy yee seytaane. Ma wax ni nag yu sew yi ñu sew ñi rek a ko dese. Kon mag ñi tabaarakallaahu lu ñu mën ci rafetal ngir jàmm yaatu, jàmm tasaaroo, ñu ngi koy def. Te tabaarakallaahu benn ndijaayu Dudu Kenn Mbay daf ko doon wax, nee na teenoo yéeneente jàmm, ndax bu tiijaan yi yéenee murit yi ñu dem safara, bu ñu ca demee di nga gis sa ndijaay ju ca bokk, yow tiijaan bi, wala sa bàjjen bu ca bokk, wala sa yumpaañ ju ca bokk. Nee na murit yi it bu ñu yéenee tiijaan yi dem safara, buñ ca demee yow murit bi di nga gis sa ndijaay ju ca bokk, mbaa sa yumpaañ bu ca bokk, wala sa bàjjen bu ca bokk. Te la nga nekk di ko bégee, bu sa mbokk mi nga bokkal lépp nekkee ca safaan ba, te loola di lu bon wala di lu metti, loola yow da nga koy yëg, ndax am na ñoo xam ni boo leen karawaasee, boo lambee sa ginnaaw mu nàcc. Kon tabaarakallaahu wilaan, noonu laa ko waxe woon. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp, te xam ni ñaar ñooñu muy Sidaaji Malick ak Serigne Touba radiyallahu taala anhuma ñoo bokk lépp, ñoo bokk lépp, ñoo bokk lépp. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.